L'heure mu di ay kàddu yi nga xamante ne ni gis nañ ko mu daal di génn foofee ci Assemblée nationale. Bokk na ci benn mu di kii di honorable député Amy Dia. Ñu gis ko mu def benn bi mu jëlee parole, mu wax wax yi nga xamante ne ni peut-être ci li mu ñëwaat bari na ci li nga xamante ne ni moom dund na ko. Nee na le premier ministre Ousmane Sonko dund na ko, le président même Bassirou Diomaye Diakhar Faye dund na ko également, ak ñeneen ñi nga xam ne jàpp na ne liggéeyal Sénégal kese moom moo leen taxoon a jóg. Tey jii bi nga dégloo ay kàddoom, ban yëg-yëg nga ci am ci ki nga xamante ne ni mun nañ wax ne moom bu dee illustration kese moom doy na ci, ndax li mu dund la nekkoon di nettaliwaat?
Damaa jooy.
Rien de politique. Boo ko déggee di nga xam ne jotewul ak politique.
Moom laa la wax, ma ni la sama xol loolu da koo naqari lool loolu. Waaye xam nga dafa amoon ñenn ci ñoom bi ñuy toog di génn ci kaso bi. Dama doon waxtaan ak ñoom ci lu bëree bëree bëri bëri. Dan la doon wax li ñu doon dund. Le milieu carcéral, soxna Fatou, peut-être ñun aperçu biñ ci am mooy dem di leen seeti, dem di leen xool et tout, mais taxul ñu xam réellement lan la ñuy dund. Li fa xew. Ñoom ñi ko dund ñoo la ko mën a wax. Ay moment yu metti, ay moment yu triste, ak noo fa mënti duggee nag, nga sàcc ak nga jaay drogue ak nga rey nit, nga escroquer, abus de confiance, noo mën a duggee ci biir kaso rek, kaso neexul. Te xam nga tey kaso dañ ne la dañ lay yar, dañ lay defaraat yow. Parce que dañoo jàpp ni da nga dëng, dañu jàpp ni da nga jubati, dañu jàpp ni da nga tegg yoon bi nga xamante ni mooy li loi encadré. Léegi yow bu la yóbbee ca kaso ba, ñoom dañ la war a former waat, xamalaat la àdduna, yaraat la, fàttali la lu bari ba boo delloo ca société ba nga mën faa bokk te bañ a doon loraange. Maintenant conditions yi, c'est très dur. Tey maman Amy Dia bi muy wax naan benn matelas bi ni ñu ko doon bokkee, non boobu man dama yóbbu ma ni oh, parce que avant moom Mati Sarr Niang bi mu génnee ñuy waxtaan, nee na mënatul nelaw. Dañu ma lu tax mënatuma nelaw guddi gi? Da ñun 18 heures la ñuy tëdd, mais ni comme lal yi da doon at néeg yi day xat, dañuy toog booru. Bu nu booree 18 heures waat na, nee na ba 18 heures ñoom duñu nelaw guddi gi yëpp, duñ ko nelaw. Ñu ci ëpp si ñoom dañuy toog di xoole. Xoole boobu noonu nag mooy tax des fois nga dégg nit la bi ma nekkee ci kaso bi aw ma woon feebar, waaye bi may génn dama feebar. Ñii da wax ay insuffisance rénale, ñi diabète, ah ñii sax dem ba mënatuñu am doom. Souvent ñun dañuy dem, damay jege détenu parce que benn moment bi ay judiciaire rek laa doon def ay dossier. Dama mës a dem benn kaso fii Kaolack. Soxna si di ma nettali, parce que moom dafa yàgg ba mujj bi fa la doon liggéey. Xam nga loolu day am nga fay liggéey comme di fa fobeere ay tout ça. Sama entretien ak moom dafa ma maanaam da nga leen di ñeewantal ba même malgré lu ñu def ak erreur bu ñu def, parce que ñun on n'est pas des juges. Nul n'est parfait. Suñu borom dañoo sàkk ñuy def ay jumte, suñu borom sàkk ñu ci matadi, moo tax mu ni dee leen may jéggalu, ma leen di jéggal. Yow nga dem par exemple ci endroit yooyu, nga gis jigéen ñi ñuy sonne, maanaam indisposé, ñun ñu koy defee mu jekk, ñoom day metti ci ñoom. Imagine toi pour ngay changer nanaaw ak yooyu, hygiène ba sa war mooy waral infection yi di fa bëri, mooy waral beaucoup, surtout bu tàngee ça da nga leen di ñeewantal, même bu fekkee ni kenn du justifier fiir tax nga sotti sa wujju dëwliñ ñu yóbbu ca kaso ba. Kenn du justifier sa jëkkër di la defar surprise ni la takkal naa la wujju, ndekete oto la wala leneen la, nga ñëw rey sa jëkkër, ca kaso ba ngay jëm, parce que société bi moo bindoo noonu. Il faut ñun ñu ne régulariser, mais conditions yi ñi ñooñu fa ne duñu ay bàyyi ma. Soxna Fatou, kaso ña fa ne am na ci ñu baax, am na ci ñoo xamante ni peut-être erreur moo leen fa dugal, am na ñoo xamante ni sax ay maanaam pexey noonu ak pexey seytaan moo leen fa dugal. Léegi ñooñu bu ñu demee nga leen di maltraité, def leen ay bàyyi ma, di leen toroxal, mais loolu da leen di topp ba abadan daay mën, parce que toroxal doomu aadama moo warul. Man pour man kaso la leen fa war a demee mooy nga yar leen, orienté waat leen, mais accompagner leen pour bu nu génnee yooyu taxoon ñu dugg ci biir kaso bi dootul am. Maintenant le cas spécifique bi nga xamante ni moo nekkoon les détenus de Pastef, moom c'est man dama ni lu warul woon am la, waaye am na. Lu warul woon am la. Xale bu ndaw taxaw fii, yaayam yónni ko mburu, ñu jàpp ko ndax lan? Fond d'écran moom Ousmane Sonko moo ci nekk. Beneen mineur bi.
Nee na mu ànd ñoom ñu jàpp leen yóbbu parce que lan? Bracelet Ousmane Sonko la ñu takk. Benn moment boo xamante ni noo sant sax crime la ci dëkk bi, maanaam noo sant nii laa sant, yanu nañ lu yóbbu ca kaso ba. Gars yi di wax waxu quota. Sénégalais yi kenn xelam dalatul, ngay nëbbatu ndax bëgg nit di ak bëgg benn projet. Xam nga, man des fois dama doon wax naan nit ñi dañuy jaawale. Sénégalais yi xeexatul woon ndax Ousmane Sonko. Jëmmam dépassé woon na leen. Ñoom li ñu doon xeex mooy souveraineté Sénégal, liberté, indépendance ak ni injustice bi nga xamante ni le président Macky Sall mi ngi ko doon teg Sénégalais yi, bu mu amati doy na, c'est bon, c'est fini. Ñoom enough lañ woote woon jamono yooyu. Mu tax ñoom ñu jël dévouement ak courage. Amdy Moustapha Mbacké bi ñu koy jël di ko toroxal di yóbbu ci kaso bi, jabaram doog di am doom, ñaari seex, xale yooyu noonu. Mais dëgg la, génn na, ñu dénk ko ay responsabilité fii mu koy liggéey. Waaw, mais loolu du ko fàtte ba abadan. Maire Amy Dia ni ñu ko fi jël, terrorisme, association de malfaiteurs, lu ne ñu teg ko ci ndoddam, toroxal ko, ni ñu ko jàppee, lu ne ñu koy wax, jël nañ ci téléphone am lii, gis nañ lii, gis nañ lii ci téléphone am, waxi kesaw kese.
Loo xam ne tey bu fekkoon ne loolu nga def, mën nañu wax ne minimum mën nga 10 ans mën nga ko def ci kaso bi.
Et c'est dommage.
Li nga teg ci kawam lépp.
Waa, 10 ans dafa ndaw.
Waaw, minimum.
Minimum, waaw, minimum 10 ans nga teg ko ci yaayu jàmbur, ah, ku yor njaboot. Koo xamante ni deful dara lu dul bëgg réewam, ni man parti Pastef laa bokk et je l'assume. Lii de moom xanaa moom moo nekkoon délai moom bu dee dañ koy toppee ci dara. Léegi kooku li mu wax tey dafa dawloo yaram. Ku mësul xam kaso, ku xamul dara ci kaso sax, boo déggee li mu wax ak xel, yow sa xol day sori. Parce que da nga naan injustice, bu doon sax dafa sàcc, bu doon dafa escroquer ay nit, bu doon dafa def lu yoon santaanewul, ñu jël dugal ci kaso ba sax, yërmande gin ci am mën na amaana mën na bañ a ne demee noonu. Mais ku deful dara, ñu jël la ba pare di la impliqué ci téléphone, jël sa téléphone rek, moom virement lii dégg na fee, génn na fee, moo ko def, moo doon cautionné, moo doon jox xale yi, ñoo taal fii, ñoo taal. Sosal as gor moo gën a metti. Gis nga li gën a metti ci yoon mooy ñu ni la yow diffamé nga nit, maanaam fenal nga nit, waxal nga nit lu dul dëgg, sosal nga ko, tuumaal nga ko. Mais ñoom loolu lañ doon def ñii, loolu lañ doon def ñii. Yow, le gars là, Abdou Touré, bis bu ne may fàtte tur bi.
Pape Ablaye.
Pape Ablaye. Torture musul mettee noonu xanaa. Toroxal gi ne def nit kooku noonu, yaayam di ko xool, papaam di ko xool, yow kooku ba ay sëti sëtaatam ñépp lu ñuy wax, maanaam ni ñu ko doon torturer noonu. Te ñan ñoo ko doon torturer? Soxna Fatou, ñoom dañu soloon tenue? Déedéet. Ñan la? Ñan la? Ah, ba muy woote wallu ka ñëw taxaw, ñu ni moom homme de tenue la te dimbaliw ko, kooku kana? Fama numéro 9 bi nga xamante ni bis bu ne ñu wax ko, ko kan la? Ah, du fii la ñu toog, suñu ministre de l'Intérieur d'alors, Antoine Félix Diome, mu ni ay terroriste dañoo ne ci dëkk bi. Waaw, duñu xam fan lañ mujj a dugg, lan lañ doon def terroriste yooyu noonu, ndax dañu yoroon ay armes, est-ce que ñoo doon rey suñuy doom? Dañoo xam xale boobu noonu taxaw parcelle bi, yëkkati suñu drapeau bi ca kaw, ñu tiire ko bal ci ginnaaw, mu daanu dee ak suñu drapeau. Waaye léegi duñu wax ko kan moo ko rey. Ah Fatou, li ñu mën a wax ci loi bi bëri na.
Waaye te bu ñu koy interpréter.
Li nu mën a wax bëri na. Xam nga, mère Amy Dia dafa wax tey parce que dëgg la, moom wax na ko, nee na elle est la mieux placée pour parler de ça, ndax vécu la, lu mu dund la, loo xamante ni dafa exister, nekkul ni dañ ko nettali. Dafa wax souffrance, moom souffrance am échantillon la pour wax souffrance su ñëpp ñu mel ni moom duggoon ca kaso ba. Mati Sarr Niang lan la def? Lu ne ñu teg ko chargé ko. Man bu mati bi dafa maa metti ba suñuy jonn Yàlla tey, parce que xam nit ki, gis nga des fois combat de principe yi ngay mëne moo lay dugal ci lu ne. Kuy en en la, ku lay bëgg bëgg la, ku lay bañ bañ la. Tey jii maman Amy Dia la na mu décrire la mu doon daj ca kaso ba, barke Alquranu Karim, dafa tax ñun ñëpp ñi même ñi doon hésité sax dañoo ni nan voté ñii, nan war a voté loi bii nii, parce que wax na dëgg tamit. Nin ko toroxalee, nin ko bëggoon humilier, dafa maire bi moo wax ba jooy, parce que moom moo wax ba jeexal. Après nga gis nag ay ministres yu si mel ni Abbas Fall di jooy, nga gis ñeneen ak ñeneen di jooy. Mais jooy yooyu ñooñu jooy parce que dañoo yëg li mu doon wax. Ñoom peut-être danaan kii yaay la su ñun, sœur la su ñun, nin ko def, def nañ lu ko raw ay nit.
Même ñi nga xam ne booy xool ci bi muy def discours am, ñenn ñi nga xam ne dañu bokkoon ci régime bi fi nekkoon, da nga gis attention bi nga xam ne.